Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm tey sàkku ngeen ñaanal ñu ko. Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm, Yàlla na Yàlla defal jàmm àddina ak jàmm àllaaxira. Sunu borom mi nga xam ne mooy sàmm jaam te képp ku mu sàmm nga raw, Yàlla na nu Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi, sàmm njabootu bépp mbooloo mi jullit. Vidéo bi Yàlla na leen fekk yéen ñëpp si jàmm ak jàmmale, wér ak wér la, sutura àdduna ak sutura àllaaxira gu sax dàkk. Yàlla am na ko te mën na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal te defal ñu ko te defal ko bépp mbooloo mi jullit. Naan leen bu ngeen bindoogu ci canal bi, ngeen bindu ci canal bi, amul fay. Bu ngeen vidéo yi neexee ngeen aimé ko, amul fay. Ngeen di partager vidéo oustaz yi, loolu moom fay Yàlla gu rëy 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 ngeen ci am, macha Allah. Ngeen dugg ngeen visite canal bi, visite leen ko bu baax a baax a baax a baax. Naan leen dal leen ak jàmm ci canalu Mame Coura Club, bu kenn xeeb sa bopp. Naan leen ak mbokk yi, bi mooy sunu juróom-benneelu waxtaan su ma juumul ci xale yi tey, ndax it nag xale yi mbalit mu nekk ñu xëpp leen ko, waaye mbalit xale yi liñ leen di xëpp ñoom fan lañ ko jànge? Si ñun waajur yi rek. Tey nag ñu bëgg laal ak yéen benn buntu rek incha Allah, comme que ñu ngi woon ci buntu jàngalekat yi ba léegi, jàngalekat yi ak waajur yi ñu war a nekk benn, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg ñun ñëpp. Waaye nag tey dafa am yenn jàngalekat yoo xam ni ñun waajur yi ñu war leen a gën a taxaw, war leen a gën a jàppale, war leen a gën a respecté, war leen a gën a jox cër. Dégg nga, ñëpp nag lañu war a jox cër, ñëpp lañu war a respecté, ñëpp lañu war, waaye rawatina ak jàngalekat yi. Mbokk yi, ñooñ ñooy ñan? Ñooñ ñooy sëriñu daara yi. Mbokk yi, ñun sàggane nañu sëriñu daara yi. Te tey su fekkoon ñun dëgg suñu réew mi, xaw ma ay jullit lañu, man loolu damay toog ba si yàgg ma laaj ko sama bopp, xaw ma ay jullit lañu, xaw ma damay laaj. Te li tax ma di leen ko laaj dinaa leen ko wax. Mbokk yi, ñun su fekkee ay jullit lañu, ñu ni ay jullit lañu, dëgg dëgg ay jullit lañu, kon sëriñu daara yi est-ce que gouvernement bi waru leen a woon jël à charge? Waxuma à charge naan diw maa koy jël à charge, mel ne koo xam ne danga koy sarax, déedéet, di ko fay salaire. Ndax nag mbokk yi, sëriñu daara yi liggéey bi ñuy liggéey, liggéey gouvernement la waroon a doon. Ndax sëriñu daara bi li muy liggéey benn ministre liggéeyu ko fi, sëriñu daara bi li mu fiy liggéey benn député di liggéeyu ko fi, sëriñu daara bi li mu fiy liggéey benn koo xam ne dañ naan mi ngi ci fonction publique bi liggéeyu ko fi. Jàngalekat yi dañ leen gis nga, man dama naan ñii ku leen jàppale réew dem. Jàngalekat yi, ñiy faj, ñi nga xam ne ñoo yor suñu kaaraange, dégg nga, ak nappkat yi ak baykat yi ak sàmm gi. Gis nga ñii ku réew munu jël ñii ñu jox leen cër, xamal ni réew moomu dina dem. Waaye rawatinaak nag ki nga xam ne moom mooy yar xale, muy jàngalekat, kooku moom beneen kaala. Waaye rawatinaak it sëriñu daara bi. Mbokk yi, xool leen sëriñu daara yi li ñuy daj. Te tey jii bala ñoo xam dëgg-dëgg seen liggéey, maa bëggoon tey sëriñu daara yi jóg ni weer bii dee na, la 15 dee na, xale bu fayul ci biti. Kon bu boobaa gouvernement bi si pom mooy jóg sukkal leen, raamal leen, jooy ni leen dimbali leen, ñu sàkkal leen pexe. Comme que ñoom nag danoo toog fa nu toog di def te Yàlla tax, ñu si bari nag di def te Yàlla tax, bëgg jël xale yi yar leen te Yàlla tax, di si def seen kéemtalaay kàttan lanu mën ak lanu mënul. Kon nag loolu ñun waajur yi ñun ñoo si waroon a jàpp. Waaye tey bu demee ba ñun waajur yi du leen fay, waajur yu bari tey keroog ba nu yóbbu seen doom sa daara ja lañu gëj a xam lu seen doom nekk. Te yow yaa ngi yor sa yeneen doom si biir kër, bu weer boo xëyee dem marché, wutal leen mburu, wutal leen ndékki, xotti leen yére, yow ka ña nekk fee moom, ka nekk fee moom na sëriñu daara ba kii toppatoo. Te bu ëllëgee bu sëriñu daara ba dóoree ñu ne na leen ko yóbbu police. Ay waay Samba, non man yenn saa yi nag gis nga yëf yi neexul ba neexul de, waaye man yenn saa yi ay man damay toog ba si yàgg ay ree la may def. Gis nga fii su fekkoon loi moo fi dox, benn sëriñu daara laa la wax, waxuma la ngay gis police bay gis tribunal de, gouvernement sax warut a wax ak yow, ndax yow dangaa bokk ci njabootam mu génne la sànni la sa biti ni la bokkoo fi, nga jël nga ñëw jël liggéeyam di ko def, mu la yaa xam, boo defee yaa xam, boo deful xamoo. Gis nga ay nit bu nekk dañuy waxante dëgg. Tey xool leen, am na daara yoo xam ne ñaata junni xale ñoo fa jaar. Te tey jii sëriñu daara yi dañ leen a waroon a teg ci condition yu leer. Xale bu nekk ni ñuy defee français bi nga xam ne xale bu nekk boo dee dugg da nga yor sa kayitu juddu xam. Tey jii tey sëriñu daara yëpp, daara bu nekk waroon nañoo xam ñaata xale fa nekk, ñaata xale fay dugg, ñaata xale fay génn.
Yow sëriñu daara bi ñu teg la ci condition bu leer, nga bokk ci fonction publique. Du ma ni la la ñuy fay premier ministre sax yow ñu fay la ko, ndax liggéey bi nga fiy def premier ministre defu ko fi. Te ñoom ñi ngi fekk loo xam ni loi la. Gis nga léegi àdduna bi tey xale yi seen droit la ñu jàng. Gis nga ni ñuy génnee loi yoo xam ni dañuy tere naan bu kenn laal jigéen ñeeg, bu kenn nangam jigéen ñeeg, bu loolu noonu nag nañu indee loi yoo xam ne bu xale yi teel a sëy, xale yi seen droit la ñu jàng, bu nu xarafal xale yi, bu nu nii seen droit la. Léegi yow comme que yow xëy na amoo koom-koom, amoo mën-mën bu tax nga mën a gérer loolu. Waaw, bu fekkee ab Moussa mala wala ab Daawuda ma ngay góorgóorlu di la defal loolu, waa xëcc ko nga jox ko formation boo xam ne dina gën a mën a gérer xale yi, nga jàppale ko si dund gi muy dundal doomu jàmbur yooyu, nga jàppale ko daggal ko salaire ba nga xam ne Daawuda moomu tey frustration bi mu waroon a am dëgg-dëgg mooy nga xëy suba 200 xale wala 300 xale wër la, te fekk mbuusu ndox boo dugal sa gémmiñ sax yow amoo ko, loo am jox leen, ndax di liggéeyal Yàlla. Yow it nga xalaat tuuti. Te loolu kat, te loolu si ñan la war a njëkke? Ñun waajur yi, ñun genn wàll gi ñëpp duñu fay sëriñu daara yi, muy ka nekk sa koñ ba ak ka nekkul sa koñ ba. Sëriñu daara yi koo si waxal mujj gi dafa am ñoo xam ne xam nga lan la lay wax, ñun nan def rek te Yàlla tax, fu mu yem ñu xam ni fii la yem, fu mu yem. Tey sëriñu daara yi kenn waru leen war warloon a war kenn waruloon a warloon fayloo courant ak ndox. Ah, du dégg naa am loolu moom dama ko dégg, xaw ma ba xam dëgg la am déet, xaw ma ba xam dëgg la am déet. Waaw, du dégg naa am na fonction publique yoo xam ne duñu fay ndox, duñu fay courant. Waaye lu gën a nekk sëriñu daara fonction publique, dama leen di laaj de. Nekk ab sëriñu daara yor 1000 xale, 2000 xale, 3000 xale, 300 xale, 400 xale, 500 xale, yow kooku doo fonction publique. Ah, maa bëggoon ñu xëy ñu génn ñu bàyyi xale yi si mbedd mi. Yow kooku mi ngi yar, mi ngi téye xale yi, xale yi te dalee leen tey xale yooyu tey bu ñu génnoon si mbedd mi daan leen dorogeloo, daan leen jaayloo dorog, daan leen def lu bon, daan leen violé, daan leen yàq. Yow kii uuf leen, kooku dawalal yërmande, nga bañ loo ko fay ndox, bañ loo ko bañ mu fay ndox, ni ko doo fay courant, daggal ko salaire, weer bu dee na nga yóbbul ko ceeb ak dëwliñ. Boo sa mënul teg la sa ànd sax nga ni ko lii jàpp si. Ñun nit mbokk yi nanu xool, nanu xool wa ilaa lenn dong la ñuy wax nag, ñu wax ko rek te dee. Lan lanu? Man laaj boobu dama koy laaj, ñun lan lanu? Lan lanu? Jullit lanu wala duñu jullit? Da man loolu ab laajte la, ndax su fekkee dëkk boo xam ne nee nañu ay jullit lañu te ñay jàngale diine Yàlla ji, ku am doom nga woo leen, kuy takkub sëy nga woo leen, ku jaaxle nga daw si ñoom, kuy bëgg a dee ñu woo la, ku dee ñu woo la. Ah, yow nag boo nekkul ci fonction publique bi nag, yow sëriñu daara, xaw ma kan moo war a nekk ci fonction publique. Ama répété waat ko, am jëru ko. Ku jaaxle dem si ñoom, kuy ngénte woo leen, kuy takkub sëy woo leen, kuy bëgg a dee ñu ni woo leen sëriñu daara bi mu ñëw taxawu ko, ku dee ñu woo la, yow yaay defar baak jullee gaak yow la ni woo. Nga boole ko nga yor ay junni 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 xale ci sam ndodd te kenn fekk si law fa, du kenn. Am na waajur yoo xam ne sax moom seeni wax ñoo sama doom bàjjen baayam, seeni borom kër sax bu leen waxee yóbbu leen xale ya sa daara ja, weer bu dee borom kër ga jox leen ni la dama jox sa daara ja. Gis nga bu fekkee ñetti doom nga fa am, yow borom kër, moo tax papa yi di leen yëri di leen saay daara yi. Xam nga la lay def? Benn benn xale ba la ñuy fayal ni la billaay sama tonton nee na temps yi dëkk bi daal naqari, la sa des ñu dem tege ko seeni natt, dem ko seeni xew. Waaw, moo tax yéen waajur yi góor yi it côté boobu it jàpp leen ci, dem leen di gëstu ji seen doom yi sa daara ja, di waxtaan ak sëriñu daara yi. Jafe-jafe bu ndaw bi ngay am sa biir kër, imagineel moom yow yaa ngi am jafe-jafe boo xam ne xëy na sa kër ga nga yor juróom juróom ngeen wala juróom benn, moom nag xalaatal junni mi ngi si mbaggam. Nan leen di dawal yërmande tuuti. Bii nan ko dagg, daan ko àggale incha allah, nan ko dagg fii ba beneen incha allah.